Macha Allah, waaw. Peut-être que ñi ngi jaay moom, ñi ngi jaay moom nice, ñi ngi jaay, ñi ngi encaissé bu baax. Te tamit ñi ngi jaay rafet, xale jigéen ñi jënd. Waaw, macha Allah moom yokkute moom ñu ngi gis bu baax moom. Di ñaan nguur gi gën ñoo jàppale rek, ay seen lan ay ndaw la.
Waaw, jërëjëf. Kon daal maanaam yaa ngi ci gis sa bopp daal.
Waaw, maa ngi gis sama bopp moom, dëgg Yàlla. Ndax man Touba la dëkk, dëkk moo fi.
Touba nga jóge ñëw di daan sa doole si marché luuma yi.
Marché luuma yi, waaw, topp luuma yi.
Ah, yal na la Yàlla jàppale rek.
Te mu jógee fii, maa ngi jëm marché Ngaye.
Marché Ngaye, waaw, Ngaye suba la,
waaw, suba, waaw. Mu jógee doo ko dem Touba. Lépp rek bañ a toog rek ak bañ a jël alal jàmbur quoi.
Waaw, nga gën a góorgóorlu rek, yokk jom rek, ndax dañ ne ndaw boo koy ñaanal da nga koy ñaanal mu wér. Boo ko ñaanalee mu am doole te ñaanaloo ko mu wér, wér la it du mën a daan dooleem.
Di ñaanal daal affaire yi, waaw, mu continuer nii daal wala mu raw, waaw, parce que ñun moom dañuy, waaw, yaa ma gën a xam, ñëw si dëkk bi, ñëw di jaay prix yoo xam ne yu tawfeex lay doon, waaw.
Waaw, des fois dañuy gis que bu événement jotee dañuy gis marchandise boo xamante ni bu événement bi jàllee ñun duñ ko gisati. Da nga koy waajal, ndax am na ñoo xam ni bu ñu jëndee tey jii dañuy waajal bu tabaski bi passé ñu dajale, mais pour ñu gisaat leen ci luuma yi day jafe daal. Ay événement ba événement ngeen di ñëw, lu waral loolu?
Waaw, ñun nag dañuy ñëw si marché yi, dañuy wër si marché luuma yi di jaay, mais pensa yi xam nga dañuy raar daal. Xam nga nit moom nit rek la mën a doon. Pensa yi dinañ nekk ay ci ay kii wala ñu di voyage yi wala ñu bañ a kii, mais feeg ñu ngi si njaay mi moom, ñun moom dañuy continuer di ñëw, di ñëw, di ñëw toujours, di ñëw toujours.
Waaw, ngeen di ñu jàppale rek, comme que tam da ngeen fii gëj ba da ngeen fii gëj, ah, ba événement jotee tam ngeen di ñëw, jigéen ñi di ci gis seen bopp, ndax am na ñoo xamante ni ñoo soxna Gueye yam, seen doole yeggul ci or, seen doole tam yeggul ci or noir, yeggul ci bijou blanc, ba tax na yu mel nii ñoom buñ ko solee guddi ànd ak moom seen dënn bi xuyu kamanja, xam nga dañuy bég.
Waaw, loolu tamit am na solo, loolu tamit lu am solo la si, parce que am na ñëpp yemuñu, ñëpp yemuñu, te du ñëpp mën a jënd ay or, te tamit du ñëpp mën a jënd lu seer. Moo tax ñun ñooñu la ñuy gën a bàyyi xel di ñëw di lal si marché bi, di def ay prix yu yomb, prix yu tawfeex, prix yoo xam dina mën a tolloog seen poche, nañ ko mën a jënd, jëndal seen i njaboot te duñ si gaañu. Waaw, ñun moom si yooyu lañ nekk rek, te duñ ko yokk mu ko si rythme bi rek lañuy nekk di jaay, te incha Allah après événement bi dinañ continuer tamit di ñëw, incha Allah.
Nga ban dëkk ngay jógee?
Waaw, man moom Dakar laay jógee.
Dakar ngay Macha Allah, macha Allah.
Waaw, man Dakar laay jógee ñëw fii.
Daal kon daal na ngeen ñuy gën di jàppal rek bu événement jotee ngeen ñëw, ndax comme que teew toujours amul, teew toujours tam mënul ne, ndax di nga bëgg mais Yàlla mooy dogal. Waaw, bu tànk bi oyofee rek di leen ñëw. Comme ñoo ngi fii ci marché central bu Pout di waajal tabaski gi. Waajal tabaski gi nag dañoo dugg ci benn cantine boo xam ne day jaay prêt-à-porter rek, ñu daal di ñëw foo xamante ne dañ fay fekk ñu fiy jaay ay lokos li xale yi bëgg, ànd ak ay pantalon, wëlbatiku tam ànd ak ay jean yoo xamante ni yu mucc ayib la, yu doon ay culotte ak prêt-à-porter yoo xam tam xale yi ndaw a ndaw yi ñoo ko moom, muy maanaam tout tànk. Ñu fekk fi nag borom cantine bi, mu nekk sunu sang, nekk sunu sëriñ, nekk sunu seex, ndax dañ ne sëtu sang sang la, sëtu sëriñ sëriñ la. Waaw, namm nañ la, ziyaar nañ la, sunu sang bu tedd bi.
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di sant soxna Mariette Faye ak yaa ki nga àndal, ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, di wax ni waaw, fii moom lu waay bëgg rek am na fi, ay col ak prêt-à-porter la, am nañ ay jean, ay jean xale, am nañ jeanu mag, am nañ ay robe, am nañ lépp rek. Waaw, lu fi ñëw rek incha Allah moom fii mooy waa kër borom Njenne. Waaw, ñëw leen ñi waaw.
Waaw, ba léegi rek yàlla na waa Pout dégg seen woote. Ñoo ngi lay laaj rek loo xamante ni dañ koy faral di laaj fépp foo xamante ne dugg nañ fa ci cantine boo xamante ni borom day jaay te dëkk boobu di am luuma, ndax luuma yi des fois dañ naan dañuy perturber borom cantine, dañuy wàññi événement lu bëri ci ñoom. Noo gisee luuma bi, rawatina ren ñu dajeeg luuma bu bees, nan nga gisee luuma bi ak par rapport ak ki nga xam ne dafa jël cantine am weer bu dee bu nekk muy fay mairie, te luuma bi semaine ba semaine lay am, te yéen chaque jour que jëfee yéen a ngi fi toog di xaar seen wërsëg?
Mais luuma moom daa baax ci dëkk, mais moom dañ kaa war a bàyyi ci dëkk bi, ndax luuma moom maanaam daa baax ci dëkk. Waaw, loolu la, nañ bàyyi luuma bi mu ñëw ci dëkk bi, ñëpp di ci, ñëpp mën cee jaay quoi. Loolu moo gën daal. Mais tamit bu ñu leen bëggee xañ luuma bi day metti, te boo gisee ren moom wax dëgg Yàlla moom lépp dafa seer moom, bagage yi moom dafa seer trop, dafa yokk. Waaw, daanaka loo doon jëndee ay 5000, boo demee ay 6000 lañ la koy jaayee. Waaw, vraiment moom lépp moom yokk na moom. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax nag, di leen jox seen wàccuwaay bu baax.
Ñoo ngi leen di nuyu, nuyu waa site bi, leen wax ne waaw, daal yi mi ngi nii rek si préparation tabaski bi. Façon daal bu waay bëgg rek am na fi.
Am nañ ay talon, ay carax plastique, ay nu-pieds, lépp fi am. Lu waay bëgg rek, boo fi ñëwee, incha Allah, si tabaski bi sa xol dina seet. Jërëjëf.
Waaw, nee na lu waay bëgg rek, boo fi ñëwee sa xol dina sedd, ndax dàll yi moom, macha Allah, dàll yi bakkene na, kii na daal, rafet na daal, habillé na, Yàlla na ko sa borom jaay.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax. Waaw, tey nag ngeen ñëwoon fii rek ci benn daara vaisselle bu ñuy wax Tandine Sunu Bitik moo leen di.
Loo xamante ni daal lu mucc ayib la, ndax dañ ni ku ne tabaski ne togg, te ku ne togg ne yàq, te képp koo xamante ni da ngay waajal tabaski, di nga dem foo xamante ni da nga fay fekk lu la gënal. Booy yekkal njëkk it, da nga koy yekkal ci bool bi ko gënal. Booy yekkal goro, da nga koy yekkal ci bool bi ko gënal. Booy taaj sa borom kër nag, foofu dong la vaisselle dàqe, te vaisselle yi fii la nekk nag. Dem nañ ci ñi nga xam ne ñooy jaay yére yi, dem ci ñi nga xam ne ñooy jaay dàll yi ak rideau yi, wëlbatiku tam ci ñuy jaay takkaay yi, ndax du ñëpp a mën a am dooley or. Ñu wëlbatiku nag ñëw ci vaisselle yi, kontaan bay bëgg a dee, fekk fi sunu sang boo xamante ni daal dañ koy ñaanal Yàlla, moo xam li mu bëgg, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Mu wëlbatiku tam daal di ñuy ñaanal rek, ñun ñëpp ñu àndandoo yokk ba yëg ko. Bu
Waaw, ñu ngi leen di dollee gërëm, di leen sant bu baax, di leen ñaanal li ngeen nekk suñu borom yokk ko ba mu kawe seen njort, ba lépp lu ngeen ci bëgg a def ngeen def ko ci. Fii nag, comme ni nga ko waxee rek, Tandine Sunu Bitik la, di nekk ci vaisselle bi en face raay bi. Wax dëgg, comme événement bi ni nga waxee rek, ñu ngi ci waajtaay bi, waaye nag par rapport ak nam daan demee xaw na amee différence tuuti, ndax bagage yi moo xaw a yokk quoi. Daanaka sax prix yi nga doon détaillé day dem ba sunu bitik en face raay bi Pout.
Waaw, Tànne Sunu Bitik nag en face raay bi Pout, soo ko waxee da nga may yëngal. Ñooñu ñooy waa kër Maam Daaru Ngañ Tandine, Tànne Isa Demba Sàttigeeg tracé ga ca Mbël ak ga ca Làmbaay. Ñoo ngi fii ba léegi ci marché central di waajal tabaski 2022 bi. Ñu ngi fii nag ci cantine Soxna Mbayang Thiam, di ko bégee, di ko ziar, moom mi ñu dalal. Soxna Mbayang, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi delloo, maa ngi lay fay bu baax.
Nooy waajale tabaski bi?
Ah, ginnaaw bi ma nuyoo ñëpp, nuyu leen yéen tamit, yéen waa Palor TV, maa ngi leen di sant bu baax, di leen remercier aussi, parce que ñëw bi ngeen ñëw fii rek, maa ngi leen ci remercier bu baax. Tabaski bi moom ñu ngi ci waajtaay instant yi moom. Ñun sunu liggéey surtout sax mooy pose cils, pose ongle, tatouage ak coiffure. Su loolu la ñuy gën a yëngu, mais maintenant moom ñu ngi ci coiffure yi ak defar perruque yi, ci loolu lañ tolloogum daal.
Si loolu ngeen tolloogum, maanaam di nga létt tam ki nga xamante ni moom day ñëw noonu rek pour léttu, soxlawul perruque, soxlawul greffage, soxlawul dara.
Waaw, ñun yooyu dañ koy def, mais samay apprenti ñoo koy def. Man moom li ma gën a spécialisé mooy cils, ongle, tatouage ak perruque, mais ñoom ku si nekk da nga am sa liggéey, ñoom ñoo koy def.
Comme maanaam élèves yi da nga leen di former ci tabaski bi, wala chaque jour ñoog yow ñooy liggéey?
Ñoom ñi ngi fi, am na ñoo xam ne ñi ngi fi, am nañ fi 2 ans, am ñoo xam ne am nañ fi 1 an, am ñoo xam ne ay 6 mois lañ fi am. Xam nga, ku si nekk daal at la mu tollool moom lay def.
Mais ku si nekk rek li muy def yow ci événement bi sax xelam bënn na ci ba yow wóolu nga ko bàyyi ak bopp jàmbur.
Waaw, loolu moom am na moom, parce que élève boo nekkee ak moom war nga ko jàngal ba nga xam ne tey jii cliente bu ñëwee di nga am confiance bàyyi ko ak cliente bi. Xam nga li ma la wax, looloo tax kii tey jii bu mënee létt, cliente bi nga xam ne dafa bëgg létt, yow xam nga ne kii mën na létt, di nga ko bàyyi ak moom. Kee bu fekkee dafa mën tatouage, am ñoo xam ne comme seeti si événement bi, kee mën na tatouage, moom mooy gérer wàllu tatouage. Ak koo xam ne si comme sili man kese du man maay mën a def loolu, am na tamit koo xam ne moo may jàppale ci côté boobu daal, waaw.
Waaw, dama gis biir Dakar tent karaw dafa bëri léegi, maanaam da ngay jël sa karaw rek nga tent ko mu rafet ba bëgg a dee, day mel ni greffage bu ko def, bu ñu paree daal di koy defar, coiffé ko ba mu rafet. Ndax yooyu yaa ngi ciy yëngu?
Waaw, maa ngi ciy yëngu. Déjà sax am naa si attestation, parce que fan yii rek maa ngi ci doon def formation Daara Taar, benn complexe, benn kii buñ ne institut buñ naan Daara Taar. Am naa si sama attestation mi ngi ak man. Damay def coupe cheveux, damay teinte, modification cheveux, yooyu yëpp dama koy def. Waaw, yooyu yëpp dama koy def loolu.
Yee nga ci daal.
Qualifié naa si, moom laa doon def formation boobu, yàggul dara, même maquillage yëpp dama koy def, waaw.
Kon cérémonie yow da ngay solal?
Waaw, damay solal.
Est-ce que xam nga ne yaa may solal ci tabaski ma dem defi émission?
Ñëwal, man yow laay wër, yaay sama tata, dinaa la defaral ba nga jonga ma noo munti mel. Boo ñëwee fii moom chez Mbaye, dinaa la defar ba nga rafet.
Yow bàyyil ba tabaski gi passé, ba tabaski gi passé di nga xam ne lépp dëgg la. Maa ñëw fi bu ma nee tëll, xale yu góor yi daw topp ma, paayi naa leen bàyyi leen ko, man la toll lool.
Incha Allah boo ñëwee dinañ la defaral, waaw.
Ni ñu ñëwee, ndax ñu ngi ñëw massivement wala ba tey des na?
Waaw, ñi ngi ñëw, ñi ngi ñëw. Am na ñoo xam ne dañuy julli ji, julleewuñu biir Pout, comme ñoo xam ne dañuy ñëw fii pour liggéey. Événement bu jotee dëkkuñu fi, dañuy dem, ñooñu dañuy teel a defaru. Mais am na si ñoo xam ne si comme ñi nga xam ne fii lañ dëkk ak si village yi, comme exemple fii ak mercredi, jeudi, sa liggéey day tàmbale. Xam nga ñooñu moom boobu nga leen di xaar. Mais comme instant bi daal, si li ñu gën a nekk mooy benn benn pose yi ak cheveux yi daal, greffage, ci yooyu la ñu nekk.
Njaay mi ma gis si biir, caq yeeg lam yeeg yi ni mel.
Waaye man damay jaayaale en même temps, marketing laay def, comprendre nga? Dama comme exemple tey jii lii nga xam ne si moom laay liggéey, su ma ci gañee, au lieu que may jël xaalis bi di ko dugal faneen, damay préférer jënd bagage mu jural lan ma la neen. Les clientes bu toogee nga xam ne tey jii kat, ah moom de toog na, xalaat na ne mi ngi defaru, amul sac wala amul daal wala amul ay bijoux, ni muy génnee di ko jëndi feneen, Mbayang am na ko, ma jaay ko ko.
Waaw, ma ko jëndi daal dem.
Waaw, loolu de laa bëgg, taaral jigéen ñi daal moo fi tax a toog.
Waaye man sama classe bi, xam nga ñoom musóor la ñuy wër léegi, defatuñu bopp neen. Ana musóor yeeg mbaxana yi?
Waaw, damay def fulaar, damay def fulaar, bëgg fulaar, dama amul benn problème. Man moom maa ngi fi pour ñëpp. Waaw, place bi mi ngi nii chez Mbayang. Ku ma soxla rek, boo ñëwee fii si raay bi, en face raay bi, si wetu place Tandi na ñuy jaay boole, di nga ma fi fekk.
Yow doo réer, ndax man ñi marché luuma bu Pout di tàggatoo nag ak ñi nga xamante ni yëpp mooy commerçant yi nga xam ne ñoo fi ñëw ak ñi nga xamante ni itam ñoom ñoo ñëwoon di jënd si, muy clients yi. Ñuy jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jaajëfal tam ñi nga xamante ni ñoom ñoo indi fii marché luuma bi, di leen bëggee, di leen kontaane. Am na ñoo xam ne nag ñoom dañoo kontaan ndax nee nañu fii moo ëpp sécurité raay ba, ndax raay ba amul sécurité te terrain bi nu ko neex lay jaare, ñuy daw seen bagage yi di këpp ak yooyu. Ñuy ñaan tam sa borom ñu dal ak jàmm, toogeeg jàmm, ba ku nekk gis sa bopp ba kontaan. Ndax am na ñoo xamante ni ñoom nee nañu dañoo bëgg ndax fii dafa am sécurité. Sécurité boobu mu am nag moo tax ñu gën a kontaan. Ñuy jaajëfal monsieur le maire mi nga xam ne tamit moo leen fi indi, di bëgg képp koo xamante ni yaa ngi jàkkaarloog Palor TV di ko seetaan. Ñuy jaajëfal Awa Diouf, ñu di ko wax madame Diop, ma di ko woowee la battante de Rafmet. Di nuyu tam Ndeye Ngoy Samba ak ñoom ba Diallo ak képp koo xamante ni rek intervenir na la ci biir marché bi, nga wax sa xalaat ci ni nga gisee luuma bi. Moo xam jaaykat la, moo xam jëndkat la, moo xam koo xamante ni tam dafa ñëw di seetaan, moo xamante ni tam koo xamante ni dafa ñëw bëgg naa jënd mais li mu yor jubawul ak ñoom. Ñu ngi gërëm képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy seetaan jamono bii fi ñu tollu tembe. Mënumaa dem ndam te gërëmuma sama DG El Hadj, di ko jaajëfal bu baax, di ko bëggee, di ko kontaane, moom ak ñi mu boot biir Palor TV yëpp. Di gërëm bépp tund mantine boo xamante ni rek am nga cofeel ci Palor TV ak képp koo xamante ni itam yaa ngi ànd ak Baye Talla sama caméraman, maa ngi koy nuyu, di nuyu Pambo directeur de programme, di nuyu suñu waa kër gëm a jóge nag, waa Asalem 6 mar, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom laa bokkal biir kër. May nuyu Yacine Faye, di nuyu Aji Faye, di nuyu Anta Badiane, Badiane Sakura wala jekku lay ca Njuug, di nuyu Mamadou Ciss mi nga xamante ni mooy taaw njëkk a judd, njëkk a baax, neew ak kenn bonal. Képp koo xamante ni yaa ngi bokk ci la Mifa Faye rek, maa ngi lay nuyu, Lay Maxtaar, Lay Seydina, Lay Alassane, Alassane ak Seyni ak Seex. Waaw, kon yàlla na yàlla dogal rek ñu ñëwaat marché central bu heure bi déwéni rek, jàkkaarloo ak client yi ak jaaykat yi ak ñi nga xamante ni yëpp ñoom ñoo fii teew. Nekk leen ci jàmm, yàlla na sama borom def jàmm ci marché.